Ndeysaan Caatu Embuscade a ngi noonu dugg si na. Patron Ndiago ndeysaan daan na fi jël bu rëy. Ndeysaan septième combat ba nekk noonu. Aca Papa Laay yëkkati sa loxo. Ndeysaan Caatu Embuscade a ngi noonu moom tamit yëkkati ay supporteram ndeysaan. Papa Laay ñaata combat moo des? Deux combats ak bii mi trois. Après spécial bi mooy ñëw, grand combat bi ñëw. Papa Laay, Papa Laay ak Caatu Embuscade. Septième combat waaw. Non, bi mooy avant spécial bi. Bi mooy avant spécial bi. Alou Baax yaay mooy bëre spécial bi. Ndeysaan mi ngi noonu. Avant spécial bi mooy ñëw noonu ndeysaan. Diggante Papa Laay la ak ki nga xam ne moom mooy Ama Dia bëreegul, mooy bëree grand combat bi, mooy bëree combat bu mujj bi. Papa Laay moo ñu wan ginnaaw noonu, Caatu Embuscade. Caatu Embuscade moom lañ jàkkaar loolu. Papa Laay ak Papa Laay moo ñu wan ginnaaw noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne avant spécial bi nekk septième combat bi ndeysaan. Normalement moo waroon a nekk huitième combat bi, waaye dafa am combat bu yàqu ndeysaan. Patron Ndiago moo fi jógee léegi, moo daan jël bu rëy. Papa Laay mooy bëre nii ndeysaan. Pape Thierno arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Diggante Papa Laay la ak ki nga xam ne mooy Caatu Embuscade. Papa Laay mu ngay kabar, Papa Laay mu ngay kabar. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan septième combat ndeysaan nekk avant spécial bi ndeysaan. Caatu Embuscade moom lañ jàkkaar lool. Neuf combat la waaw, benn combat bi daa yàqu. Waaw, benn combat bi daa yàqu ndeysaan, premier combat bi. Kon bii mooy nekk, bii moo waroon nekk huitième combat, waaye moom moo ñu nekk septième combat. Waaw, moo nekk avant spécial bi. Avant spécial bi la Aliou Baax Yaay ak Boy Faye ñooy bëree grand combat bi. Spécial bi boog. Ndeysaan ki may woo kan la? Man su ma nekkee stade du ma wuyu téléphone. Attention, Papa Laay cokkaas na. Papa Laay, Caatu Embuscade. Attention, Papa Laay, Caatu Embuscade ñoom ñaar. Papa Laay mi ngi dox ci kawam. Cokkaas na taxawaat. Waaye combat bi bu ñu jàppante mi jeex. Caatu Embuscade. Attention, daw na ndaje ñoom ñaar, mu ngi dugg génnaat. Papa Laay dugg na, jël na tànk ba, jël na tànk ba. Papa Caatu Embuscade rasu na ba génn ci. Waaw, génn na ci. Samp na batu ëmb, jugaan na. Attention, Caatu Embuscade, Papa Laay metul. Caatu Embuscade ràcc na. Caatu doon na ko tànk, doon na ko tànk. Ah, lan moo xew? Lan moo xew? Da koo daan wala da koo daan?
Dañoo génn wala arbitre bi jël am na. Arbitre bi nee day dem VAR xool. Arbitre bi nee day dem VAR ndeysaan. Arbitre bi nee day dem VAR. Ñi xool ndax quatre appuis am na wala trois appuis. Ndeysaan ah. Ndeysaan arbitre baa ngi noonu VAR di dem di xooli. Action baa ngi noonu ngeen gis ndeysaan ndax quatre appuis amul foofu wala nañ xool arbitre bi lan lay wax. Ñu xool arbitre bi lan lay wax. Ñu xool arbitre bi lan lay wax. Dañuy bëre waat wala ndam am na. Waa daan na ko ndeysaan, mi ngi noonu. Daan na ko ndeysaan. Jëlama Caatu Embuscade. Jëlama Caatu Embuscade. Ndeysaan waaye mais ndeysaan action baa ngi noonu.
Ci biir la tàmbalee. Ci biir la tàmbalee jeexee ci biti.
Ndeysaan bu dee def na quatre appuis rek daanu na ndax action bi ci biir la commencé. Ndeysaan loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy septième combat bi. Ndeysaan nee naa la mbay lépp fii lay leeree. Da lay replay ba nga kontaan.
Ah.
Wala noo bëree?
Non, lamb la rek. Yàlla bu ma doon may moo ma xañ tey. Non, dama koy sante Yàlla rek. Ma xam naa nag lii moo gënoon sama quoi.
Modou Anta, merci. Yow xam ne man jéem naa ko bu yàgg. Waaw Modou Anta, victoire maa ngay may sama yaay. Barki Seydina Mohamed ak sama papa Amadat maa ngi koy may. Waaw.
Mais physiquement dañ ngeen coono parce que bu ngeen sumee ko dañuy gis ne.
Waaye Modou Anta, Modou Anta, man rus naa sumeeku ñu naan ma cem. Yow ñaara ñaara kii ngay ñëw ikiri ba. Fa jar boo fa gisul ni man damay ñëw. Modou Anta, man làmb rek laa am.
Mais coach bi lan la la wax, lan nga bëree moom, parce que duggoon na fa am fa ndam, lan la la yebee tey?
Modou Anta, kii nee na ma yaa ko mën, ñëwal nga bëre li ngay bëre ikiri ba. Petit Lo nee na ma ñëwal nga bëre Dame Sène noonu, ñëwal nga bëre li ngay bëre ikiri ba, xam nañ lu may bëre.
Mais ñëwal ci combat bi, lan moo tax ñu dem VAR, jege sa tuuti rek.
Waaw, la moo la ñu dem VAR, dafa dugg sama tànk yi, dama ko kànguru Modou Anta, yow xam nga lu ma kànguru may bëgg a dee.
Xale bi doyulut.
Kànguru de.
Mais nee na da koo kànguru. Mais fan nga jëm benn combat?
Mooy loolu, man laaj ma kenn booy léegi xam nga koo si woo koo si wax mu dagg ko naan ay nii Cheikh, c'est-à-dire ku ma lamb boole dañuy bëri. 2004 laa xale bu ndaw laa Modou Anta, barki salaatul farixa 2004 laa sama mag boo ko gisee ngay naan mu ngi si kaw tribune bi toog waaw.
Mais coach, félicitations, félicitations coach, jaajëf.
Jaajëf, mi ngi noonu ndeysaan, loolu moo nekkoon combat li nga.